La ñàkk sa bakken ba pare.
Ak jub.
Jubal.
Nekk ku jub.
Kuy jubal.
Dëggu, ku sincère, kuy jubal, mais surtout nekk ku koo xam ni non, gars yi seddu leen ba pare, man graaw après.
Ah, ku fàtte boppam.
Waaw, après yéen jël leen siré nañ non graaw. C'est important. D'où l'importance d'avoir à la tête de nos pays, parce que yow séddaleel nga topp di togg añ bi lu ne nga mu mat mos ngaa mos ba nga ñulugee nga commencé ñam.
Déedéet, bi ngay dugg.
Bi ngay dugg ba yow nduggi ba.
Njëkk.
Mos nga carotte, mos nga kii xamp kii dem dellu si ñàpp ñàpp kii ba ngay togg mooy togg ne nga xam ne xoolal boo doon caméra ci waañ dinañu lekk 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 ba añ bi jot wala reer bi wuy ma nu war a teg xulil.
War a séddale daw.
Gars yi ñoo toog nañ marché bi neexul fan yi fekk moo ko lekk.
Moo lekk lépp.
Dama Yàlla baal grave.
Nduggi Macky Sall laa fi gis.
Waaye ba mu coon egg nag wax na ko nag.
Wax ak dégg.
Bàyyi saa wax egg na si nag. On a vécu ça. Nga am njiit boo xam ni il a tous les privilèges du monde, moom boppam rek du dox. Par contre, quand quelqu'un ou des gens disent non askan bi maintenant si fa mu laal mu gën a important, c'est le volet social.
Aha, dañu war a décréter une année sociale.
Assemblée bu bees bi Assemblée bi fokk mu fexe ba lépp lu moo dox te sama xel mu ngi dem ca subvention ba ca courant ba Siré boobu nga xam ne FMI, Banque mondiale da doon wax non nanu ko teggandi te ñoom lu bon rek la ñu bëgg si ñun. Ñooñu fu mu méttee si ñun rek parce que loolu leen arrangé, ñun ñuy avancé arrangé wu leen. Donc aujourd'hui li ci neex nag lenn la Siré, xam nga lu ci neex léegi lay jeex na. Léegi dootuñu wax budget Macky Sall, dootuñu wax nguur gi fi nekkoon, dañ naan ñun teg nañu suñuy mbir.
Ah.
Te boo xoolee 5 ans yi du 5 ans de.
Waaw, wàññeeku na de.
Déedéet, du 5 ans.
Ñaata?
3 at la. Mooy plan triennal ba ma Madina doon wax ne ma parce que boo xoolee en réalité diggante falu bi ak maintenant gars yi def nañ lu ñu mën mais du daj. Yaa nga jëm 2026, 2027.
Mandat wu 5 ans bi ñu war ko
2027 nga local.
De janvier 2026 27 nga war a local. Ñenn ñi naan non nañ ko anticiper mu gaaw, comme ça on se débarrasse de.
Question mandat yi duñ ko régler une bonne fois.
Wuy ma Bii ak bee bu mu ci
mu jeex.
Looloo tax.
Wuy ma bii ak bee bu mu ci mënti doon yaa nga jub potentiellement si ay coow. Le social ci volet ébullition bu xaw a compliqué boo xoolee université bi comme tu as cité ak yenn affaires yi, mais yooyu nag la ko waral lépp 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 mu ngi jóge ci sooke bi tax chantier yooyu taxawul 2015 ba léegi. Yow da ngaa fàtte ni da ngaa wër àdduna bi, wër Sénégal yépp. Yow yaay Macky Sall, yow président Macky Sall, yow mi ma jàkkaarloo.
Bàyyi bul ma ko wax bàyyi.
Wala président Macky Sall mu ngi nii, wala président Macky Sall ngi nii, wala président Macky Sall ngi nii.
Kenn.
Xulli aa ngi nii.
Mu Sa caméra xoolal.
Waaw.
Dina la gis, voilà.
Président xulli yow yaa wër.
Sa Maroc.
Yaa wër région yëpp ñaar ba ñetti yoon, région bu ne chaque at nga wër région yi. Yow dinaa la jox 200 milliards, yow dinaa la jox 300 milliards.
Conseil des ministres décentralisé.
Lycée Gossas ba li waaw, conseil des ministres décentralisé.
Moom la, Ouais.
Lycée Gossas ba 10 ans parewul. Lycée ba Gossas, laaj ko Socé Ndiaye, 10 ans parewul.
Boobu la doon laaj ministre Mariama Sarr mu naan xaw ma la.
Ah,
Ca Thiès.
Oui ma 10 ans Gossas parewul ak yeneen ak yeneen, demal Amadou Mokhtar Mbow.
La ko doon waxee.
Wala lu koy
Waaw, mais ñan ñooy génne marché yooyu ñoom?
Am nañu.
Ana ñu?
Fu ñu bokk?
Ay requin.
Ñan la?
Ñan la ñooñu?
Est-ce que xam nga yow léeg-léeg.
Mais marché day am durée d'exécution.
Mais justement ñii bu ñu amee information duñ ko génne. Duñ ci communiquer.
Waaw, léegi nag nguur gu bees.
Chantier yi waroon nag ci université yi. Depuis boobu ba léegi matul. Duñu wax ku lekk xaalis.
Moo tax ma ne la yenn yi am na yu Wuy moo tax ma ne la yu bëri am na yu bëri yoo xam ne jarul jàppe.
Où est l'argent?
Li jar a jàppe ngi ne fang tege nii leer nañ dox sa rek yow justice nag moo si dox. Là ça a changé. Si aujourd'hui ce que tu disais que c'est le monsieur juge, le juge Dème qui l'avait dit, soi-disant bu amoon ni mu ko waxee soi-disant comme noonu, kon aujourd'hui ñooñu ñëpp tëdd nañu. Ni mu ko waxee ne y a quelqu'un qui orchestrerait la justice. Soo amee woon noonu dama la ne ca avril ba Diomaye faloo, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama la ne doo génn 2 weer te jàppoo ñooñu ñëpp te teg. Xam nga noo leen di jàppe?
Ñàpp.
Bu doon président Macky Sall da leen naan ñàpp. Wuy ma xam nga ñàpp gi mu ko def te ma ñàpp ñëpp ñàpp ñàpp la leen def 2 mois ñu tëj tee ñëpp. Te boobaa seen Sénégalais du wax xam Baye Ousmane luy wax dañ naan ah, c'est normal.
Parce que ku ñu jox chantier 10 ans pare woo, yow waruñu la téye.
Bu baax kay.
Ak maison de la jeunesse yi, département bu nekk war cee am.
Maison de la justice, ouais, benn moo pare de ah.
Bu Pikine bi moom bañ defee pose première pierre ba 2021 ba tey. Birig taxawagul.
Ak waaye léegi ana mbir ma.
Ana xaalis ba?
Yooyu yëpp sëñ bi boo ko boolee daf noo topp nag te daf ñuy fàtt te xoolal dina sonal nguur gi 5 at. Moo tax ñoom seen ay mbir, nguur bu bees bi, fi ma déggee Siré waxee ni ma comprendre, bu ma juumee nga wax ma, xam nga lu ñu war a def? Pexe ak feem.
Pexe.
Ak feem. Fi ñuy yaakaar yëpp nu duñ fa ne nu lijjanti ko. Maa ngi leen di dégg ñuy wax lu intéressant, sens endogène.
Ñu na.
Pape, jëlal sa temps. On va s'amuser. Yow ñaata yoon la Orange di dagg 100 francs ak 200 francs ak 300 francs?
Ay bëgg a dee. Ay xam nga nu ma leen tuddee? Vampire, ay ñoom ñooy premier vampire économique si dëkk bi.
Ñaata?
Internet bi ñoo ngi bëgg a rey.
Amusez-vous rek.
Ci ñaata abonné?
Ci 9 millions d'abonnés jàpp 10 millions.
100 yi, 100 yi pour 100 fois
Sàcc rek la ñuy def.
Chaque jour.
100 fois neuf chaque jour.
Chaque jour. Pape Ousmane Moussa.
Te da nga koy xeeb.
Xam nga da nga naan c'est rien. Calculer ko.
Ak Orange Money.
C'est ah Orange Money bi calcule des milliers de milliards en termes de transfert buy circuler.
Ak Orange Money. Waaw.
Waaw, loolu yëpp sa waay, yow yaa ngi daw ci budget wu ay milliers de milliards te pourtant sa biir kër mu ngi faa génn.
Te def nañ projet banque ah.
Wóor na Yàlla mu ngi faa génn.
Ouverture non non.
Merci.
Orange dafa am projet boo xamante ni pour
Ouais.
Bis boo ko defee caaf caaf.
lebale xaalis, microfinance. Am nañ ko ba teg ko.
Am na lu muy gàttandu.
Waaw.
Waaw, léegi te pourtant ñun ñu ngi toog fii. Ku doon wax banque diaspora du yow.
Waaw.
Boo waxee banque de la diaspora d'investissement qui est super. Siré bii xam nga diaspora la bokk.
Non.
Ah kay, Siré di diaspora.
Ah, Siré dia Siré
Waaw.
Siré yàgg Maroc, jóge fa dem États-Unis, yàgg fa lool.
waa Siré dëkku fi de. Dëkkul fii. Moo xamal leen aw taasu ataay desul.
Siré diaspora la de.
Dolli waay.
Bàyyi sa
Ci man Fuuta la.
Am. Jàllal traversé kay am. Méttiwul.
Te peut-être Fatima yi waaj a takk samay bagage.
Déet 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 bul dem.
Si ne diaspora Saraba Saraba.
Kii diaspora la de.
Loo dem.
Diaspora la.
Saraba la demoon.
Léegi xam nga dañ Siré nit ñi xamuñu ko, dëkku fi woon, dëkku fi.
Waaw.
Saraba la demoon bi fi magi nekk di wax Sénégal de Saraba
Wala du dëgg, dëgg
Ah kay,
la yow.
la non.
ah kay.
Ma wax la benn affaire. Gis nga 100 francs 100 francs yooyu, xaalis bi di daw suñu biir. Mais état bi mën na ci am looloog looloog lool, d'où l'importance de ce que le PASTEF a réussi ci seen ascension sur 10 ans. Joxeel ma joxe.
Waaw.
Du loolu lañ doon def.
Financement participatif, ouais.
Du mooy Touba sa kanam. Du mooy feneen ak feneen. Tu as 5 millions de Sénégalais à Dakar. Na Sénégalais bu nekk di xëy di joxe 100 francs. Ñu ne 5 ans yi nañ ko jàpp noonu keneen te 100 francs yi du lay wàññi tous parce que Orange mu la kaa jëlal 200 300. Man bala ma dee rek ma jékki-jékki rek ñu dóor ma benn dalal toon bi nga jëloon. Man leen damaa mës a jël dalal, damaa lijjanti dal signé wu ma ko, laalu ma ko.
Nga jël te da ngay woo Pa Moussa, ngay woo de mu am dara toon bi jeexal rek mu ne la yaa.
Ñu ne la non li nga jëloon fay.
Man dama leen woo xuloo, ñu naa ma daa am service, man la ma lu ma ban service ah.
Eh, wuy ma.
Je te jure.
Yow te ah jërëjëf. Te yow xam nga loo yëgul. Yow Pape Moussa, yëg nga ne am na lu Expresso lancé tey. Maa la may info bi, xam nga lu ñu maye tey?
Ah ah.
Internet patriote. Expresso moo génne benn produit bu tudd patriote. Ñoom lu Pastef la ko tuddee parce que xam ci digg bi la jaar moom.
Dañuy dóor.
Cee.
Tuddee ko Pastef. Xoolal internet, wuy ma, weeru Yàlla junni.
Waaw, boo paree nag nga woo leen li nga wax nii.
Pour ñu ñëw fii.
Ma li nga wax nii, xaaral ma facturé ko, yónneel ma facture.
Loolu du problème. Waa de déedéet, waaye wuy ma.
Boo paree nga woo leen, say
Yow
Waa Orange tam wàññi nañ
xarit lañ.
ñaat laa fi
Ah waaw waaw,
internet.
dugal ma fi keroog.
moo tax ma wax la li ma la wax.
Dugal ma woon keroog.
Ah kay, waxaatal.
Dugaloon naa non.
Waxaatal.
Laaj ko, dugal naa ma dugalaat.
Ah kay, dugalaatal.
Naa dugalaat.
Ña ñoom ñëpp a yem ah.
Déedéet, eh non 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 non, xam nga
Ñoo yem.
Bii patriote ngeen nu tudd bii? Internet patriote.
internet patriote 5000 francs weeru Yàlla. Nga internet ba doyal 5000 illimité.
5000 francs weer.
Illimité comme France.
Amul duñ la amul ñaata émo nga am ak yooyu.
Expresso internet illimité maa ko wax fii. Te saa yoo ko waxee nag waa Orange yi dem bindal la bindal la seen réseau baaxul, may la boobu.
Fibre bi am nañ fibre bi.
Oh.
Tous ñebe. Sama appel yëpp ñaata yoon laa lay woo yow? 70 630 08 08.
Waaw, oui oui.
Waaw waaw, moom rek.
Neex damay woote ba doyal.
Wutal ñu piis bi kon.
Bu dee beneen bi ñeneen ñi gaaw nañ ci jeexal crédit ak dagg la.
Suba maa ngi Expresso.
Waaw, léegi loolu ay 100 francs la, ay 200 sëñ bi. Léegi 100 francs 200 yooyu calculer leen que pourquoi ngay toog naan la non li Orange def ci ay chiffres fu mu ko jëlee du biir Sénégal.
Waaw.
Waaw, léegi ñun nañu toog ñu structuré wu avec des conseils de quartier comme ni ko kilifa yi xamee te lu nu fi toog wax ko fi noonu ko gën a xam.
Xam.
Xaalis bu dul jeex la sëñ bi. Ñu fàtte tuuti faw ñu jëli xaalis ci ñële, foog gars yi jox ñu foog kii.
Ñu concentré suñu bopp tension
Si ñun pap ci ñun.
Réew moo xam ne li muy dundee ci bitim réew loo ko yaakaar, askan woowu du jóge ci may ma gelwaar.
et puis bu dee ni li manifesté wu ci urne yi mooy ni Ñu ci ëpp ci waa réew mi am nañ confiance ci ñiy jiite.
Waaw, ñu ànd ak ñoom.
Confiance boobu moo capital, mooy ne am nañu possibilité am crédibilité.
No Pape, nu ànd ak ñoom, nu ànd ak ñoom.
Bu ñu nee lii rek ñu ànd ak ñoom.
Ñoom nañ ca sax rek, jub jubal jubanti bi nu kaa gis nag di ko sentir, nañ ca sax rek nu ànd ak ñoom. Léegi nag la chose fi Siré laal daa neex te am solo te mooy base bi. Pape, su ma xëyee 3 fan aw ma dépense, juróomeel bi boo ma nee jub jubal jubanti dinaa la xoolaat de.
Ci
Yëfi nit laay wax de.
Dëgg la de.
Ma toog une semaine sama doom jàngiwul, amul paas. Wuy ma poste laay liggéeyee, fayaguñu salaire yi. Heureusement que le ministre Alioune Sall de la communication a informé semaine bii ñu jeexal ne 2025 ils prennent tout en charge ci kàttanu Yàlla les salaires.
C'est ça.
Ça allège, xam nga boroom kër.
Xam nga loolu bu jaaree ci
Boroom kër payoor. Payoor.
Le salaire est sacré.
C'est salaire du lu ñuy laal, du lu ñuy dagg, du lu ñuy wàññi, du lu ñuy coppet, joxe rek
Mais weer bi nag du dee.
joxe ak yokk ko.
ak dolli si, te boo dolliwul doo wàññi. Waaye man man Pass TV fayaguma sama gars yi de.
Mais poste paasan.
Oui ma.
Gars yi daf leen abonné Pass TV, Pass TV.
Pass TV fayaguma.
Ah, da ngay woote fële, boo wootee fële ba dugal fii nga jël ci des.
Bu ngeen ko deful Pass du fay. Pass TV, Pass TV, télé Pa Assane bi, dem leen ngeen abonné, dimbali leen.
Sunu xarit bu bees bi buñ génne nan doon woo rek ne leen am na luñ fi bàyyeegu
Expliquer leen ñu de.
Après nu waxante.
ñu wax.
Am na lu ma rëcc de, teg leen ma ci raay waay.
Dem leen abonné Pass TV Sénégal
Pape, bàyyi wax ci mbooloo.
Ay waay
Wallaay Pape, bàyyi yéen fa. Pape, bàyyi wax ci mbooloo.
rataxle rek, rataxle rek.
Del jéggi, del jéggi. Billaahi wallaahi tallaahi, lu nu dundal mu ngi si biir Sénégal.
Non, dëgg la, dëgg la.
Raay bee jogo. Siré sa raay bee di jóge jogo ba port autonome,
Waaw, ca jogo.
Zircon.
jël zircon bi di dem. Raay bi yéen du ngeen dégg 2 heures du matin ba raay train bi du ngeen ko dégg 2 heures du matin.
Yow doo ma bàyyi.
Ñi dëkkee HLM ak Colobane 2 heures du matin noo def nga
Daa dégg.
ñu dëkk ginnaaw
dégg rëng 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 rëng, nga naan waa train bi fu mu jëm?
ak Yaraax.
Jogo lay jóge ba port génn dem, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waa léegi jotul jël seeni base génne, voté suñu budget bu bees, uti doole. L'appel de Diomaye à l'endroit de Poutine.
Est-ce que du dem Russie sax?
Doole la.
Est-ce que du dem Russie?
War na dem Russie,
Waaw.
Waaw, day dem.
incha Allah.
Na dem.
Partenaires yu bees: Chine,
Waaw.
Wax ak ñëpp, wax ak ñëpp, wax ak ñëpp, wax ak ñëpp.
Brésil, Inde, France, Amérique, Afrique du Sud, Nigéria, Mali, Burkina,
Sunu biir.
Waaw, suñu biir.
Côte d'Ivoire, wax ak ñëpp. Wuy mu teg ku ci nekk nag nga seq ak moom ne ko maa la jox bi jox ma.
Mauritanie.
Kese win-win. Waaye moom sama yëf ba pare nga ne ma kañ win-win
Dara la.
Nga waaw, te maa ko moom.
ci.
Waaw, loolu yow kay da nga ma naan ñaata nga ma ci lu ma ci mën a am.
Billaahi. Wallaahi. Jërëjëf Baye Assane. Jeexal naa tàkk, mais pas Moussa.
Gars yi nee nañ dem dem firi jot na.
Pa Moussa, loo comprendre ci affaire Samuel Sarr bi?
De non expliqué ku mu neex rek dem dem.
Samuel Sarr.
Waaw.
Ah non, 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 foofu ce n'est pas l'État qui est en cause, hein. Moom ay associés ñoo ko porté plainte.
Non, on parle pas de ça. Oui, loolu laay wax, ma ne li nga ci comprendre lan la.
Waaw. Non, loolu la, l'affaire est aussi simple que ça.
Parce que envoyé nañ ko en prison, maa ngi gis ay avocat am di wax ni lii arrestation politique la, waaw.
Ma ne c'est privé. Pape Moussa, c'est privé.
Politique comment? Mais attends, ay associés am ñoo ko porté plainte nga ne politique la.
Waaw, loolu de la ay avocat am gis moo tax
Non, mais avocat yi tamit nañ sérieux tuuti.
Pape, c'est privé.
dégg ñu ciy wax, waaw.
Quand même, ay associés am ñoo ko porté plainte. Loolu lu ci yoonu politique wala boobu tamit Ousmane Sonko la. Ah non, mais quand même, j'espère que personne n'ose dire ça quand même. Moom, dans le cadre de gestion seen société bi ñu seq ñoom, West Africa Energy, te boobu c'est vrai, état am na lu mu ci wax de.
Lu mu ci wax?
Non, état am na lu mu ci war a wax.
Lu mu ci war a wax?
Donte defu maanaam lii du dossier wu état. Donte état am na lu mu ci war a wax, West Africa Energy nam doon gagné marché ak yooyu noonu.
Yow loo ci gis?
Non, loolu moom mooy dossier bi.
Ah.
Dossier bi ay associé yu ko porté plainte la.
On le sait.
Dama ne même bu doon sax état dafa ñëw ne taxaw West Africa Energy nañ wax.
Voilà.
Non, am na lu baree baree bare lu mu ci war a mën a wax.
Loo ci xam?
Mais du l'affaire là ça ne concerne pas ça du tout. Bu boobaa nay wax ak ay associés am. Te je pense l'un de ses associés, Khadim Ba.
Waaw.
Est-ce que moom déjà nekkul ci ça?
Ablaye Dia, Sénico, ñooñu ñëpp ils ont porté plainte.
Locafrique moo kii, waaw, mooy
Ah waaw.
waaw, Xaadim de moom ma nga fa.
Loolu la, wala loolu yëpp c'est Ousmane Sonko léegi lañ bëgg a wax. Juge dem na dire pas ça, j'espère bien. Ah déedéet, nañ lijjanti seen problème, c'est interne et c'est privé entre eux.
Ah, d'accord.
Ah oui.
C'est ça.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp.
Dox ci mbay mi.
Jërëjëf.
Ah, mbay mi moom lañ ci waroon wax yëpp, wax nañ ko semaine bi yëpp. Daa am loo ci bëgg a dolli?
Non, grave kon.
Ah déedéet, mooy ah waaw, Saalum Saalum nga sax alaaji gerte gi yow.
De garaawul kon nañ fi
Ak Ziguinchor bi ñu tëj nii, doo ci wax quand même.
Waaw, yu pour man yooyu yëpp bokkoon na ci di. Ma xalaat Moussa Diakhaté.
Da ngaa génnoon moo tax.
Non, maa ngi woon ci débat bi. Maa ngi woon ci débat bi. Waaw, baax na.
Mi ngi ci génnoon.
Kañ la café gi wala radar gi?
Radar.
Ñu bàyyi baasal ak sexewam.
Ah, wax dëgg.
Moom day aram seen sexew bu dog.
Mais day aram daa muuru yow, gis naa ko mu muur, muuraay bi jàpp ko yow. Day aram.
Sexew bi la.
Man damaa jàpp RTS rek gis ko Aram Touré daal di muuru, ma naan waa yaa Seyda waay, macha Allah. Xoolee yow.
Elle est magnifique avec son voile.
Waaw, et puis loolu dafa am solo. Parce que Muuraay la La l'islam digle.
Ndeysaan, ak a baax. Ndeye Aram Touré. Dafa baax.
Mais est-ce que lekkul avance? Est-ce que amul benn ku koy jël ci pet na ko def foofu?
Salma jël na avance. Gis naa ko léegi Facebook bi.
Leen daal xam
Salma jël na avance, waaw. Salma nee na premier cadeau lañ ko indi.
Leen daal xam naa ko ci.
Ah.
Ma xarit day ndàkk.
Waaw, moom
Dañoo wax toog, ma jékki-jékki gis ko naan temps yaa ngi ci alxuraan bi de, man xam nga diini ji kii, ma naan diini ji, jékki-jékki mu ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi fi nu daje, ma jékki-jékki gis muur, ma ne ah, ñetteel ba mu ne ma may nañ ma, ma ne ko.
Kon muuru leen, ñu bëgg a sëy muuru leen gaaw.
Ma ne ah, nii lay tàmbalee kon aram day waaj dem.
Day waaj a dem.
Aram day waaj a dem.
Salma kañ lañ koy muur mu doon ibaadu?
Salma nee na jot na premier cadeau.
Cadeau.
Ba pare Salma dañ bëri ay moo combat yi.
Waaw.
Mu ku bind moo combat.
Ndeke
Combat.
Salma ñu ngi lay félicité.
ndeke mu Mu ngi combat bu kenn xamul.
Salma na nga muñ.
Ndeke am na kuy bëre ci suuf te
Waa ji ñi may Salma. Yow dama lay digal.